Waaw, ci benn colloque bu mag, daaiya yi daanaka Afrique yépp ñoo fa daje woon ak le monde arabe. Am ci mag ñi ne foofu, suñu magu daara yi, kuñ ci toogal waxtu pause di waxtaan, mu laaj: "Waaw, yéen lan mooy seen activité bi gën a ëpp?" Ñu ni ko: "Ah, waxtaan ci jàkka yi, nekk imam, di waaraate, di def daawa." Mu ni ki yoroon, ki doon wax daal, ki yor porte parole bi, ki wax loolu, ni ko: "Ñaata yoon lañ la musa tëj comme waaraate ci jàkka ak def daawa, wax li Yàlla wax mooy sa liggéey?" Mu ni ko: "Déedéet sëriñ bi, man nag wax dëgg Yàlla kenn musuma tëj." Mu ne ko: "Ñaata yoon lañ la musa fexee rey tamit?" Mu ne ko: "Alhamdulilah, je touche du bois, kenn it musuma fexee rey." Mu ne ko: "Kon waxagoo li Yàlla wax." Loolu la ko wax: waxagoo li Yàlla wax. Li Yàlla wax, ku ko wax nim ko wax loo, benn daañu la tëj ndax état yi réew mi bëggunu li Yàlla wax, muy benn, doo jubóog ñoom. Ñaareel ba, daañu la fexee rey ndax ñi bëgg a dunde nit ñi ci turu diine duñ la bàyyi nga wax loolu ndax doo jubóog ñoom. Kon waxagoo li nga war a wax, demal ta changer doxalin. Lii mooy dëgg.